Day wax ci dog bii nag bu amee julli yu la raw noo leen di faye ak lu aju ca fay ga ci war a toftaleeg ñàkk a toftaleeg yu demee noonu. Nee na ku amee ay bor yi faratay julli dafa war a taxaw temm ci fay ko. Su fekkee ne nag dafa amut lu mu lekk mbaa lu mu sol moom ci boppam mbaa njabootam te mënu caa ñàkk taxaw, kon na gaaw taxaw ca yooya, te su amee rek lu mën a jëfandikoo moom njabootam mu daal taxaw temm ci fay julli farata yooyu nga xam ne bor la bu gàddu ci aw loosam. Nga xam ne kon julli ku ko raw rek di bor bu gàllu ci loosam taxaw temm ci gaaw fay ko lu war la. Bu yéexee fay ga rek ci coobareem mu daal doon bàkkaar bu mu war a tuub. Ba tax mu ne kenn sëñ te sàggan ci la ko war ci ay bori julli, war na caa farlu bu baax a baax. Mu wax nag nu ñuy xàmmee kan moo ca farlu ak kan moo ca farluwut. Mu ne ku amee ay bori julli waaye taxaw ne temm ci bis bu ne mu fay juróomi bis, nga xam ne day def bu jullee genn julli rek taxaw temm ci julliwaat juróom teg ca muy fay, mel ne mu julli tisbaar ba àggal daldi gaaw fay juróomi julli, julli takkusaan taxaw temm ci fay juróomi julli, julli timis noonu taxaw temm ci fay yeneen juróom teg ca, def ko gee def ko suba. Loolu bu ko defee benn bis bu ne fay na juróomi bis. Loolu ñu ko waxee sax ci mu julli tisbaar ba àggal door a fay juróom teg ca, mbaa mu julli geneen julli julli farata yi door a fay juróom teg ca. Dañ ko waxee noonu rek ngir bu dee jàppandi ci moom mu def ko, waaye su fexee rek ba guddeeg bëccëg bi mu fay ci lim bu toll noonu rek mu daal di baax. Nu mu ko defee rek, waaye fexe na ba bis bu ne moom mu fay juróom bis rek, ñu jàpp ne ku farlu la ci bor yi mu amee woon, sore naag sàggan. Ku deful noonu nag te amul ngànt, ñu jàpp ne kon dafa sàggan ci fay bori julleem. Mu ne julli gu ne nag na mu rawe woon rek lañ ko war a faye. Bu fekkee ba muy raw kooka tukki wutoon nga xam ne daraan matal julli, buy fay julli ko kon da koy matal. Bu fekkee ba ko julli ga raw boobu da doon tukki doon wàññi julli yi, su koy fay ba tey da koy wàññi. Duñ seet nag waxtu wa nga xam ne ca lay faye, waxtoom lebe woon rek la ñuy seet. Waxtoom lebe woon daal la ñuy seet, waaye waxtoom muy fay moom duñ seet ba xam boobu mi ngi ci tukki wala nekkul ci tukki, na seet rek waxtoom doon amee bor yooyu. Mu ne nag yaari julli yoo xam ne dañoo bokkaale waxtu te ñoom ñëpp xaj nañ ci waxtu wa, faaw nga tegale leen ci lu war. Soo leen tegalewul rek ga nga njëkk a julli te wartoon a jiitu du baax. Yaari julli yu bokkaale waxtu mooy tisbaar ak takkusaan am nañu bokkaale ci waxtu, timis ak gee itam am nañu bokkaale ci waxtu, daañu ko leeral ci téere yu mag yi nañ ko bokkee. Tisbaar ak takkusaan li fekk ñi ngi xaj ci seen waxtu, faaw boo ko fàttewut war ngaa njëkkee tisbaar mujje takkusaan. Boo ko tayee takkusaan jot nga julli ko, wóor leen julli woon tisbaar nga njëkkee takkusaan, takkusaan moomu du baax. Faaw boo jullee tisbaar ba àggal da nga koy baamuwaat. Timis ak gee itam su gee jotee mu wóor la ne julli woo woon timis, fàtte woo defoo dara, nga war a njëkkee timis teg ci gee li fekk ña ngay xaj ci seen waxtu. Soo ko tayee njëkk a julli gee, gee googu du baax, faaw da nga julli timis ba noppi baamuwaat ko moom gee googu. Su fekkee fàttee taxoon nag ba nga njëkkee takkusaan door caa teg tisbaar, wala nga fàtte ba julli gee ba àggal door a fàttaliku timis, kon moom ga nga jiital ngir fàtte rek dana baax, waaye dañuy sopp boo defee nga jiitu ba noppi nga baamuwaat ko moom itam ci waxtu ndek waxtu wa jeexut ndax ñu sësaloo ñoom ñaar. Ba tey it bu amee julli goo xam ne yaa ngi ci waxtoom, am julli gu la raw mbaa lu ëpp genn ba ci ñeent yoo xam ne julli woo leen, day war nga njëkkee jiitu ba agsi ci gi nga xam ne ci nga toll Bu la wóoroon ne sax boo dee jiital yee ba agsi ci gii gii itam raw la, du tee da ngaa war a jiital yee jiitu ba ci gii nga toll nga door koo julli. Mel ne tisbaar jot nga fàttaliku ne julli woon suba muy genn dong, mbaa nga fàttaliku ne julli woon suba ak geexug biig muy ñaar, mbaa nga fàttaliku ne julli woon suba ak geexug biig ak timisug biig mu yett, mbaa takkusaan àndoon ca muy yent. Dañuy jàpp ne yent moom bariwut, di tàmbalee yent ba ci genn. Bu fekkee la la raw ci julli noonu rek la toll, am julli goo xam ne yaa ngi toll ci waxtoom nag, dangaa war a njëkkee yooyu la raw, te mi ngi tàmbalee ci benn ba ci ñeent rek ba as ci gi nga toll door koo julli. Teewul nag bu fekkee ne bokkaal wuñu waxtu nga tey ko njëkk julli gi teew itam, da nga yenu bàkkaar ci ñàkk gaa sësale, waaye du tee mu baax. Mel ne tisbaar jot nga fàttaliku ne julli woon suba nga tey ko njëkk julli tisbaar, da nga am bàkkaar ci ñàkk a tegale jiital suba mujj tisbaar, waaye du tee tisbaar bi nga njëkk a julli baax na. Kon nga seetlu sew-sew bi nekk foofu ci bu ñu nee yaari julli yu bokk waxtu te xaj ci waxtu wa dañu leen a war a toftale, na it bu amee julli gu teew am julli yu la raw yoo xam ne bariwuñ, da nga leen war a tegale, maanaam ci jiital yu néew yooyee ba agsi gi teew. Sew-sew bi mooy yaari julli yi bokkaale waxtu te xaj ca waxtu wa moom toftale ga daa war ba noppi nekkub sart ci wérub julli ku ñaareel ga. Niñ ko waxee léegi, su takkusaan jotee te fekk julli woo tisbaar, yooyu yaar dañoo bokkaale waxtu te kon xaj nañ ca waxtu wa. Ndegam fàttewoo ko rek faaw da ngay jiital tisbaar mujje takkusaan. Boo ko tayee njëkke takkusaan rek takkusaan moomu du baax. Timis ak gee it niñ ko waxee woon léegi, bu gee jotee te fekk julli goo timis nga fàttaliku itam ne julli woo timis, faaw rek nga war a njëkkee timis mujje gee. Boo njëkkee gee ci tey moom du baax mukk. Su fekkoon ne fàttee tax nag moom dana baax, dañuy sopp rek su waxtu wa jeexut boo jullee nga jiitu ba noppi nga baamu ga nga jiitaloon te wartoona jiitu. Buñ nee nag tisbaar ci misaal jot na te fekk julli woon suba, xam nga genn julli dong la moom suba, baa boo ca boolee gee ga ko jiitu mbaa timis ga ko jiitu mu ñett, lu mu ci mën doon. Bu ñu nee tisbaar mi teew da nga koy bàyyi jiital yooyee jiitu ba agsi ci moom, doonte sax xam nga ne boo leen jiitalee ba agsee ci moom mii fekk waxtoom jàll it, du tee nga war a jiital yooyee ba agsi ci moom. Toftale googu warugar la, waaye boo ko bàyyee itam du tee julli ga baax, bàkkaar rek ngay gàddu. Misaal naa ko léegi ci tisbaar jot nga fàttaliku ne julli woo suba, nga tey ko njëkk a julli tisbaar door a julli suba, da nga am bàkkaar ci ñàkk gaa jiital suba mujjee tisbaar rek, waaye du tee tisbaar gi nga jiital te warta jiitu wér na. Yan julli buñ la rawee moom la ñuy jàppee lu néew, dañ caa wuute, am ñu ne ñeent, am ñu ne juróom. Nga xam ne ñeent moom ñépp maase na ci ne daa néew, juróom benn itam jëm kaw ñépp maase na ci ne dafa bari. Juróom nag dafa am ñu ko boole ci néew ga, am ñu ko boole ca bari ga, moom da ko boole ca bari ga. Boo toppee ni waxe moom li tàmbalee juróom jëm juróom benn jëm kaw bu la rawee ci ay julli loolu bari na, da ngay jiital ga teew door a fay yooyee ca gannaaw. Waaye nag di tàmbalee ñeent ba ci benn moom bu la rawee am genn goo xam ne yaa ngi ci waxtoom, doonte xam nga ne sax boo fi nekkee di fay yooyee soo agsee ci moom fekk waxtoom jàll it mu raw na la yooyee rawe woon it, du tee rek nga war a jiital yooyee ba agsi ci moom. Loola mooy waru garwa, soo ko bàyyee nag am bakkaar ci ñàkk gaa def lañ la digaloon. Mu ne nag fay bor moom waxtu wu ne sañ nga ko ca. Naafila kay moo am waxtu wuñ ko araamale ak waxtu wuñ ko sibe, te waxoon nañ ko ci gannaaw.
Waaye fay borub julli moom mënees na ko ci waxtu yépp yépp yépp. Lu may nag da ngay nattable julli googee raw na laam rëwu la, ame nga bor baam ame woo ko, da nga koy sikki sàkk dong ñu ne la def ko moo gën a wóor. Kooku da ngay fexe ba def ko ci waxtu woo xam ne aayewuñ ca naafila. Boo xasee amee nag borub julli jeex na, day araam ci yow nga naafila te fayoo bor ba ba noppi. Danga amee nga borub julli rek moom doo sañ a naafila genn naafila. Niki bu weeru koor dee bëgg a dikk, da ngay seet ba xam amee nga benn borub julleem déet. Nga seet tam ba xam ba nga kàllafeek léegi am na waxtu woo xam ne daawoo julli wala daa nga julli waaye julli ga daawul baax te xam nga la ko teewoon a baax ci yooyu jamono. Kon yow bu jamonoy koor dikkee bu nit ñi naafila da ngay nekk yow di fay bor yooye nga amee woon te bañ a bokk ca naafila ga. Bu ñu nee nag xos amee borub julli doo sañ a julli julli naafila, dañ caa jublu lu bokkut ak julli sunna yi. Julli sunna yi moom nga xam ne bu farata jàllee ñoo gën a màgg, loo bari bari ay bori julli ñu bëgg nga leen di def. Wetar nag mboolem julli sunna yi moo ci gën a dëgër. Benn rakk boobu ñuy jàng Fatiha, qul huwallahu, falaq ak naas yi, tamit benn rakk dong bu beru ñu koy tudde wetar, mboolem julli sunna yi moo ci gën a dëgër. Jullik korite ak tabaski ak jullik bu jant bi móoroo ak jullik mbaaw ñu bëggee ndox, yooyu yëpp julli sunna lañu. Julli nag bu weer yi muuroo dañ caa wóote, am na ñu ne sunna la, am na ñu ne àggul ci sunna. Yooyu yëpp loo bari bari ay bor moom ñu bëgg nga leen di def ndax dañ leen a fonk lool lool. Ñaar rakkay fajar itam loo bari bari bori julli ñu bëgg rek nga leen di def te bañ leen a bàyyi. Mooy ñaar rakk yi ngay julli gannaaw fajar fenkee bala ngaa julli suba. Waaye boo xasee amee borob julli moom doo sañ a julleeti yoor yoor mbaa naafila yi weeru koor mbaa dawalal tisbaar mbaa naafila gannaaw tisbaar mbaa dawalal takkusaan mbaa naafila gannaaw timis mbaa naafila gannaaw gi yépp da nga koy bàyyi te taxaw temm ci fay bor yi nga amee. Ñaar wala ñett ñoo xam ne julli yi leen raw ñoo ko yemle képp képp, ñooñu mën nañoo tase am ci kenn ku jiite ñu bokk fay bor yooyee. Mel na rek bu fekkoon ne ñoom ñaar mbaa ñoom ñett ñoo bokk rawle tisbaar yi tey jii mbaa ñu bokk rawle suba tey jii, kon mën nañoo ànd kenn ci ñoom jiite ñu daldi fay, moo xam suba la moo xam tisbaar la. Koo xam ne wóor na ko ne am na ay julli yu ko raw waaye nag xamut lim ba num tollu, kon day fay di fay di fay ba mu wóor ko ne lam leboon tolluwut noona. Su fekkee xamut gu muy tàmbalee say boomu tàmbalee ci tisbaar. Su fekkoon ne nag julli juróom da ci am genn goo xam ne julliwu ko te xamut gum ca doon, kon day julli mbooleem julli juróom yépp. Su boobaa dana ko wóor ne gum ci doon rek julli na ko.